Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد، فتم لنا البشرى وعم نواله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu di la tatagal ci turi Cheikh Mouhamed El Mahi, nga xam ne teewaayam ak teewaayi Cheikh Mouhamed El Amin wakil daad nga xam ne mooy gàmmu gi, ak teewaayam rakkam député Cheikh Mouhamed El Quraychi ak muqaddam yi Cheikh Tidiane Wul Sayid yi nga xam ne maamam moo indi tariqa bi, jox ko ki jox Cheikh Umar al Fouti mi tasaare tariqa bi, Mawlud Fall moom mooy maamam. Cheikh Mouhamadul Hafiz tamit bi indi tariqa bi Mauritanie ba tey maamam la. Waaye loolu yëpp ñu ñëw fii jox Cheikh Ibrahim seen bopp, ndax liñ doon ut ci Yàlla ci moom rek lañ ko gis. Mag ñëpp ñi jiitu woon junj ko taxawaay bi ñuy taxaw. Waaye nag nga ànd ak tim ñoo xam ne yaa ko tudd léegi, Pape Demba bi tey di doom ci kër gi. Waaye bu ñuy wax li président réalisé tuddaale ko ci, te kër gi bu ñuy wax seen doom yi taxaw taxawaay tudd ko ci, loolu dafay nekk beneen kontaante ci kër gi. Waaye ngeen ànd ak sëriñ Aliou Dem, nga xam ne doom la ci kër gi, di ambassadeur, ànd ak Mor Ndiaye Rahma mi nga xam ne moom it taxawaayam ci kër gi taxawaay bu rafet la, sëriñ bi di ko rafetlu seen taxawaay ñoom ñëpp ci gàmmu gi, dëgg-dëgg taxawaay boo xam ne bu ràññeeku la. Ñu ngi gërëm président ci itte ji nga xam ne def na ko ci gàmmu gi, ndax mbooleem secteur yi nga xam ne nii war nañoo yëngatu ci luy tax gàmmu gi dem ci demuwaay bi nga xam ne noonu lañ ko soxlaa, dëgg-dëgg ñooñu ñëpp jox lañ leen digal ñi ñëw taxaw taxawaay bi nga xam ne moom lañ war a taxaw. Moo tax sëriñ bi dafay rafetlu taxawaay boobu, di ko ñaanal Yàlla. Bu koy ñaanal Yàlla, fekk ku mel ni Cheikh Mouhamadul Amin mu ngi wax amin, te kii ñaan ak kii wax amin ñoom ñëpp aji ñaan lañ. Loolu dafay nekk yaakaar boo xam ne nii du em ci moom, waaye dara dindi diri sembaanam ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey ak moom, diri sembaanam ci ñii nga xam ne ñu ngi leen tudd, ngay directeur Senelec bi nga tudd, sëñ Mor Ndiaye Rahma, nga xam ne ñoom ñëpp buñ leen di gërëm seen ngërëmaane ci président lay dellu. Ndax olof yi dañooy wax ne peccam liir bu neexee dañoo téye ci mbagg ma. Kon bu ñu leen gërëmee ñoom ñëpp ngërëmaane gi ci président la jëm. Gërëm directeur de douane, gërëm ministre Abdou Karim Fofana ak Mass Thiam mi nga xam ne CS nga xam ne ebal na ko fi mu ñëw moom it taxaw ci lépp loo xam ne ni aju na ci cet ak Medina. Loolu yëpp sëriñ bi xam na ko, ndax mu ngi topp lu nekk par benn, xam na lu nekk fan lañ ko war a teg, te ci lu ci nekk la ca war mu ngi koy dénkaane. Pandémie bii nga xam ne nii tey àddina yëpp jaaxal na leen, ba léegi mu ngi jaaxal àddina. Ñun jàpp nañ ne gàmmu muy weeri yërmaande, di weeri yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne tudd nga ko léegi, yonentëb jàmm la, yonentëb yërmaande la, ay jàngaleem jàngale la yoo xam ne àddina bi yëpp mën nañ cee muccee, duñ sori ci loolu sax, dañ koy bàyyi sëriñ bi bu ñëwee dana ci agsi. L'islam boobu nga xam ne tey jii àddina ñu nekk ñi ngi waxee ci turi l'islam luñ xamut, gàmmu dafa nekk occasion boo xam ne danañ ci mën a jaaraat pour jàngalaat nit ñi lan mooy valeur yi l'islam yi, lan mooy yërmande bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, lan mooy liñ am ci suñu réew ba mu uuteeg doxalini Ñeneen ñuy uyoo lislaam te gëm ne bëgg nañ ko comme niñ ko bëggee. Loolu jàngale bi nga xam ne nii moom lañ am fii, jàngale Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, jàngale mag ñi nga xam ne ñi ngi woon ci réew mi, moo ñu may loolu. Te gàmmu du dara lu may dekkalaat jàngal yooyu ci xol yi. Duñ guddal, dañuy ñaanal président, di wax amin tim ci ñaan yi nga xam ne sëriñ bi dana ko ko ñaanal. Ñu am yaqin ne ñaan la yoo xam ne Yàlla daf koy nangu, ndax kii ñaan ku Yàlla nangu ñaanam la, kii wax amin ku Yàlla nangu ñaanam la. Ñi tukki dagg ay barab, jugee ci barab yu fasantikoo, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaan ak aji tukki ku Yàlla di nangu ñaanam la. Loolu yépp dana nekk loo xam ne nii dafay jëm ci moom, waaye jëm ci réew mi. Xol yi sëriñ bi mu ngi ci moom. Loolu képp ku xam Cheikh al Khalifa Cheikh Mouhamad El Mahi xam na ko ci moom, bëgg na ko lool, am ci moom yaakaar njëkk muy ñëw. Ba mu ñëwee ba léegi tim gisul dara ci moom luy tas yaakaaram. Waaye ñun tim fonk gi ñu fonk président te nekk ci digganteem ak sëriñ bi, ñu ngi koy ñaanal lépp loo xam ne dafay yokk kóoluteeg sëriñ bi ci moom, ci loolu dafay yokk sëriñ bi lay ci mbëggeel gi mu ko bëgg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko tawfiq ci loolu. Moom lañ bëgg a gis, te buñ gisee ñii jàpp nañ ne moom lañ gis. Waaye loolu comme ni ma ko waxee léegi, ñim tànn mel na ni dafa tànn rek ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk, ñëw ebal leen ci seen kër. Ñi ngi gërëm bu baax, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi, Yàlla dëgëral ko, ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin ak seeni rakk yëpp ñi nga xam ne mooy taxawu gàmmu gi, Yàlla may leen kàttan bi nga xam ne danañ ko mën a taxawoo gàmmu gi, ñi dugg ci jàmm, génn ci jàmm, am ci xéewal yi nga xam ne naka jekk moo ci daan am. Ndax seen baay Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na ne masta ñaan Yàlla dara ci guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may Yàlla may na ko ko. Te Yàlla du may di du maye di nangu, jaam bi mooy delloo, te jaam yii li leen Yàlla may delloo wuñ ko. Moo tax na ñëpp taataan, pare seeni xol, pare seeni aajo, teg ko ci buntu ñaan yi nga xam ne buñ koy ñaan, ñaan lu ñu am kóolute ne Yàlla dana ko nangu. Te yonent bi moo ñu dénk ne nañ ñaan Yàlla fekk ñi ngi am kóolute ne li ñuy ñaan Yàlla dana ko nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.